Bërëbu Soxna Xadi Mbàkke bintu Cheikhul Xadim bintu Soxna Aminta Kanni Buso moo nekk nii ci bërëb yi, ginnaaw bërëbu Sëriñ Ahmadou Lo Dagana bi moo nekk nii, ak ginnaaw bërëbu Sëriñ Ibrahima Mbàkke ak Sëriñ Abdou Samad, waaye dend ak bërëbu Sëriñ Afia Buso, Afia Mbàkke moom Sëñ Tuuba, moom la ñuy defaat nii. Bërëbu sëñ mooy bërëbu Sëñ Xaas Mbàkke, bàyyi Sëñ Xaas Mbàkke gën gi neew. Voilà. Yàlla na suñu borom doole ko ay ngërëm ak i leer te taan ci barke. Bërëbu Sëriñ Xaas Mbàkke bi moo nekk ne, moom la ñuy defaraat nii, moo yëkkati ko nii. Bërëbu Sëñ Afia bi ñoo nekk nii, macha Allah. Fii lañ denc waa Mbusoobe yi, mu dend ak bërëbu Njuge Kebe bi ak sëñ waa kër Sëñ Ibrahima Kebe yi. Yàlla na suñu borom doole leen tawféex ak leer ak kàttan ak barke ak wërsëg ci seen njaboot gi yëpp rek. Barke borom tax xasida yi, suñu borom faj suñu aaju yëpp, jubal suñuy mbir, guddal suñuy fan, wéral suñuy cër, barke suñu njaboot, barke suñu dund, dafa ñu sant taari ni barke borom Touba ak mboolem barke ñi tëdd fii, barke borom Touba xasida yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Fii ci pàkk bu tedd bi nag Touba xarisana laaw taala, waaye fii ci bërëb bu tedd bi Husnu Mahabin, ndax allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husnu mahabin, Yàlla suñu borom moo ko wax. Ñi nga xam dañoo def lu baax, dañoo gëm Yàlla tey def lu baax, Touba mooy seen wàccuwaay, te Touba mooy gën di wàccuwaay. Kon nag fii mooy Touba, waaye fii ñu nekk mooy Husnu Mahabin, muy waxi suñu borom ji sëñ Touba, suñu borom doon nekk suñu borom waa baaxee ñu ko nag, ñun ñu koy jëriñoo. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.